Wallahi azim, lii mooy problème Mbàkke Sakho. Lii ba façon julli la, déggoo fa julli, déggoo fa Fatiha. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun moo ñu wax ne sab an minal masaani mooy Fatiha, waaye bu ko waxoon kenn du ko xam. Léegi nag moom dafa làqatoo firi yonent Yàlla Muhammad sallam, mu ne aaya bi la firi, alxuraan moo ko firi. Léegi alxuraan fan la waxee mooy Fatiha? Bismillah, ñoo indil ñu benn aaya boo xam ne Yàlla ne mooy Fatiha. Léegi Yàlla waxu la nga def ko Fatiha, yow ana sa dalil ni Fatiha la balaa ngaa wax ni mooy sa dalil? Kon aaya bii ci la tënk lépp pas-pasam muy julli, te aaya bi ci ay caaxaan kese la ko teg kese, mooy dëgg dara li muy wax amul ci aaya bi. Mu waxaat li gën a garaaw nag, mu ne bu Yàlla nee masaani toujours ay ñaar ñaar yoo xam ne yu bokkul lay doon, waaye fekkee ñaar ñaar yu bokkul la, mas naa mas naa mas naa lay wax, waaye fekkee ñaar ñaar yu bokkul la lay soog a wax masaani. Mooy loolu mooy différence bi. Kon masaani jam la boo xam ne day fekk mu doon ay ñaari ñaar yoo xam ne ñaari ñaar yu wuute la. Mbokk yi, ndax loolu alxuraanu karim la? Dañ ca ñëw waxam na nag duñ ko sol pour ngeen xam ni lépp lu ñuy wax rek waxi Mbàkke Sakho la. Ngeen déglu incha Allah, déglu leen.
Lii tax masna du am jamu, day fekk mbir yi nekk benn xeet. Par exemple, su fekkoon ne mbir yi ay taxaw kese la, su dee ay taxaw kese, donte junniy taxaw la, maanaam ñaar ñaar rek lay nekk, mooy masna masna. Su boobaa masna rek lay nekk. Masna li muy firi mooy isnayni isnayni, du isnayni mais isnayni isnayni. Noonu la, maanaam noonu lay tëddee bi takraari. Yaa su fekkee ay point la, point boo dem rek ñaar nga fay fekk, point boo dem ñaar nga fay fekk. Ma ne leen nag fii lu tax mu nekk jamxu mooy dafa nekk ñetti mbir yu wuute. Ñetti mbir yi mooy lan? Mooy taxaw la ak rukon ak sujjóot. Taxaw bi ak rukon bi ak sujjóot bi, benn bu ci ne ñaar ñaar lay nekk ci biir, maa ci biir julli gi, benn bu ci ne ñaar.
Kon dégg ngeen man lu tax Yàlla utiliser masaani. Masaani bi ñu ko utiliser, nee na mooy day fekk mu doon jam boo xam ne ñaari ñaar yu wuutee doon. Kon ñaari taxaw, ñaari rukkoo, ñaari sujjóot. Balaa déggoo ci ay bi taxaw, déggoo ci rukkoo, déggoo ci sujjóot, moom moo ko ci créé. Nañ ko laaj moom ana rukkoo ak taxaw ak sujjóot ci ay bi fan, nu mu def ba dégg ko ci. Léegi nañ ñëw indi ci alxuraanu karim ndax li Mbàkke Sakho wax ni mas naa buñ ko it masaani buñ ko utiliser rek day fekk mu doon ñaari ñaar yu wuute. Waaw, bu dee ñaar ñaar yu nuroo, mas naa mas naa Yàlla wax. Bu dee ñaar ñaar ay ñaar ñaar yu bari yu wuute la, masaani la Yàlla wax. Est-ce que alxuraan, est-ce que lu langue arabe la? Nekk du langue arabe, alxuraanu karim. Kon lii ci Mbàkke Sakho la commencé, ci la yem. Doo dem benn dictionnaire ba gis ko, na ko génnee. Ñu ànd ak moom nañ dem laaj ko ban dictionnaire la ko gis. Bu dee alxuraan la wax, na génnee ban aay la ko wax. Amul. Kon lii du nekkul ci luxa, nekkul ci alxuraanu karim. Kon li may woon ne waa ji xelu boppam kese lay ràbb di jox gaay. Wallahi lu dangereux la. Léegi nañu ñëw ci alxuraanu karim, nga xool ni ko alxuraan weddee moom. Bismillah. Suñu borom dafa ni ba muy wax Nuuhu alayhi salaam, ba mu defaree gaal ba, bu ne ko yebal lépp loo xam ne góor ak jigéen la peer ci biir gaal ba, ndax isa ñaar ñaari nduroo la, ndax ñaari gaynde mooy ñaari muus, ndax ñaari muus mooy ñaari xaj, ñaari nag, ñaari bëy, ñaari ginaar, ñaar ñaar. Li am ci àdduna bi yépp la Nuuhu yëgaloon bu nekk ñaar ñaar. Kon ñaar ñaari wuute la. Kon ci yoon, ci logique Mbàkke Sakho, masañ la Yàlla war utiliser. Xoolal la Yàlla wax: xul naa ahmil fiha min kulli zawjayni isnayni, ahmil fiha min kulli zawjayni isnayni. Paire bu ne, couple bu ne nañ ci yëpp ñaar, isnayni aussi utu masaani. Waxul ahmil fiha min kulli zawjayni masaani. Kon dèjà Mbàkke Sakho la mu wax alxuraan wedd na ko, du alxuraanu karim. Kon lii muy wax ni lii mooy julli alxuraanu karim, lii pexe rabbi Mbàkke Sakho la mooy alxuraanu karim. Lu dangereux la nag. Ñu ñaar benn ay incha Allah. Yàlla ma ne samaniyata azwaaj min ad-da'ni isnayni wa min al-ma'zi isnayni. Mu ñëw ba si ay ba suuf, mu ne wa min al ibili isnayni wa min al baqari isnayni. Li Yàlla jox doomu aadama ñeenti paire yooyu, Yàlla mu ne ñaari xar, ñaari bëy, ñaari gileem, ñaari nag. Est-ce que ñaari ñaari bokk la? Xar du bëy, gileem du nag. Est-ce que Yàlla utilisé na masaan yi? Déedéet, isnayni la utilisé. Kon li Mbàkke Sakho wax amul. Kon loolu du alxuraan, du luxa. Ñu indi troisième bi. Suñu borom dafa wax ci gàncax yi, mu ne wa min kulli samarat jaala fiha zawjayni isnayni. Meññeef bu ne dama ci def paire, meññeef bu ne Bu ne mango, loo xam luy meññ rek, Yàlla mu ne paire la, góor ak jigéen, isnayni. Pourtant ay ñaar ñaar yu bokkul la, paire la. Est-ce que Yàlla utilise na masaani? Est-ce que Yàlla wax na min kulli samaratin jaala fiha zawjayni masaani? Kon lii Mbàkke sax wax anamu, laaj leen ko, du ci luxa, du ci langue arab. Kon xelu boppam la. Lu doy waar, wallahi azim, lu doy waar. Kon lii xelu bopp mag boppam la ma Mbàkke Saaxo, mais teguwul fenn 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 fenn. Wallahi azim, mu mbir mu yéeme. Waaye nag lan mooy aaya boobule? Wala xad aataynaaka sab'an min al masani.